Salaamaaleykum mbokki YouTube, jàmm ngeenam, alhamdulillah. Tey nag dama ñëw pour ñu waxtaan mbiri Sénégal, nu mu dawee yaram fi mu ne nit ñi continuer di rey rek, ak ku ne góor gi ñu rey bu yàggul noonu. Agressé yi fi mu ne ëpp na Sénégal bu ëpp loxo ak Gambie, waaye fa ñuy continuer di ñaan rek, hopefully Yàlla nañu dimbale ba suñ président yi def dara si nguur gi, nguur gi def dara jéem ñoo dimbale, parce que agressé mii soo gisee mu bëri, like I said si beneen vidéo bu ma defoon rek, loo xam ne la ñun ñoo ko war a, ñun ñoo war a yar doom yoo xam ne doom yu baax la ñuy do. Sorry, xanaa wàññi ne loolu ku ne xam na ko, waaye suñ boroom réew yi itam fu mu jaar ñu dimbale ñu right now si bandi yu ne si réew mi, ida bandi yu fa jógee la wala bandi yoo xam ne la yeneen réew lañ jógee ñëw dëkk fa, fu mu jaar ñu dimbale ñu si ñoom. Waaye xam naa tamit yeneen tips yoo xam ne dinaa ko wax, koo xam ne am nga mbokk Sénégal wala Gambie, mun nga leen koo wax ñu jéem a dimbale seen bopp si loo xam ne nañu mun a save si rey yu bëri yi xew léegi, wala just nit ñi xam doom di dee and stuff like that because hôpital yi baaxut. So welcome leen si YouTube channel bi, maa ngi tudd Ami Jobe. Tey dinaa jéem a defar suma face bi little bit while ñuy waxtaanaale. So hopefully dinañ waxtaan, ñu xam little tips yoo xam ne dinañ ko mën a use, yoo xam ne dinañu dimbale si nit ñi rey nit ñi nii ak nit ñi xam doom and then di dee because garab xamut wala lopitaan yu bari xamut. So like I said, welcome leen si YouTube channel bi. Man suma yaram yi dafa dee fan yi ngir lii, su ma la waxee dëgg. Waaw, démb laa ko soog a yëg properly. Yëg naa ne nit ñi ñu ngay deetaay yi yëpp, dama dee gis si YouTube plateforme yi ñuy wane nit ñi ñuy agressé. Def naa si vidéo sax, but gune góor gi ñu rey nii Kaolack bu yàggut dafa daw yaram. Def naa vidéo bu yàggut nii rek, nit ñi agressé woon Touba. Sénégal moom léegi foog naa bu Yàlla sàkk nit ñaa ngi agressé nit ñi aka rey nit ñi aka réeb gune yeeka lu ne rek nit ñi di ko def. Vidéo bu ma def bu yàggul noonu about Sénégal, gune gu xam 2 xat la ay mag yi jëmm jàpp réeb ko, tëddoo ko ba rey ko. Fu mu jaar rek nguur gi dimbale ñu. Su fekkee ne ñoom ragaluñ Yàlla it, faale wuñ xàqi nit ñi leen di dal, faale wuñ àllaaxira, fu mu jaar rek ñu dimbale ñu. Seen bopp lañ koy defal, ndax ñoom seen bopp fa ñuy màggat dee, seen doom yi war a dund ñun lu ñuy dund nii tey. Ñoom suñ foogee ne ñoom xam nañ kaaraange moo tax ñoom kenn du leen agressé wala kenn du leen jël di leen réeb, di leen tëddoo, di leen rey, xamal ne seen doom yi wala doomi seen doom yi mën nañoo dund lii, wala seen yeneen mbokk yi ne si réew mi rek. Soo seen bopp la ñuy dimbale ñoom buñ ñuy dimbale. Fu mu jaar rek ñu dimbale ñu. Fu mu jaar rek ngeen def police yu doy si réew mi, def kaaraange gu doy si réew mi. Ah, lii daw na yaram. Ngeen di tax ba nit ñi ne bitim réew fa ñuy ragal pour ñëw war a def business Africa. Ah, Africa moom soo ko toppee but bu Yàlla sàkk si sa yaram yi fay daw te doo mën a def dara. Man nag dama dee emotional, moo tax ma dee try pour stay away from negative stuff and stuff, because su dara xewee loo xam ne warut a demee noonu, daf ma dee hit trop. Dama dee def sama bopp comme maa ngi maa nekk si situation bi, daf ma dee hit trop. Moo tax ma dee try to stay away from negativity or from negative situations or horrible tragic situations, but it's not easy. Suñ culture bi kenn mënu koo daw, parce que soo koy daw tam dangay xalaat ne nit ñaa ngi dee, gune yaa ngi dee. Fu mu jaar rek sa yaram wi daw rek nga ñëwaat, bugg a dimbale nit ñi or nga ñëwaat, bugg a wax or something. Situation bi lu ma foog ne moo siy pexe, ah, bëri na torop. Number one, obviously, mooy nguur gi war nañ ñoo dimbale, jox ñu kaaraange gu doy, defal ñu police yu doy, defal ñu soldaar yu doy, defal ñu police station yu doy, def police station yi place yu baax yoo xam ne suñ jàppee bandi nañ ko mën a tëj ba pare, def jox police yi ay moto ba nga xam ne police yi ku leen call dinañ mën a gaaw xag si.
Te police yi it war na ñoo dimbale. Lii du lu nguur gi rek di ñu war a dimbale, like président rek, déedéet. Police yi it, ku nekk ci liggéeykaay bi nga war a xam ne buñ la koolee ne la nangama xew, nga war a gaaw daw dem. Waaye yéen police yi Afrique, faalewu leen seen liggéey. Yéen ñu si bëri, xam na yéen ñu si respect seen liggéey nag, ñëpp duñ mën a xem, waaye xam na si yéen ñu bëri yoo xam ne faalewu leen seen liggéey. That's the reality. Ngeen di nekk si liggéey ba pare, su leen nit koolee ne leen nangam, wala ngeen dem wëcci liggéey ba dem seeti seen jànq yi. Su fekkee ne police station baa ngi war a xam juróomi police, kenn wala 10 police, kenn wala ñaara fay ne, ya ca des ñëpp dem nañ seeti seeni jànq wala defi leneen la leen neex saka buñ nee guddi la. Su ngeen dee ngeen sànni seen liggéey bi topp jànq yi wala di topp lu leen neex, bandi yi ku ci agressé nit du xam ku koy ñëw dimbale. Ku leen kool du ngeen xëyu téléphone ba, wala ngeen toog ba seen xol sedd ngeen soog ko xëyu, wala bu ngeen ko xëyoo it xamu leen police yu doy yu ñëw. Soo léegi balaa ngeen a call seen moromi police yi, ñu bàyyi li ñuy def di ñëw ba si yéen, ba ngeen di dem sa histoire booba, fekk histoire ba ko ñuy rey, rey nañ ko. So fu mu jaar rek, yéen itam ngeen xam ne xàq ji fa leen di dal, parce que nit ñi dañ leen jël pour ngeen liggéey si réew mi, pour ngeen dimbale waa réew mi, ngeen jox leen kaaraange. Léegi yéen su ngeen deful loolu, caméra bi de laay jéem a fixé. Su ngeen deful loolu, ngeen nekk foofu di liggéey anyhow, di sànni nit ñi, you know, kum neex rey, lu neex waaye def, ngeen dem toppatoo ji seen yeneen soxla, def lu leen neex, xàqi nit ñi fa leen di dal. Fu mu jaar ngeen xam loolu. Xaqi doomu Aadama Njaay is real te dafa foor. Xaqi doomu Aadama Njaay dafa foor de te dafa real. Soo foogee ne yaa ngi koy def ay xat te dara dalu la it, daraa ngi lay dal, yow yaa ko seetluwul rek, wala xam na dara luy ñëw. So du ne nga si rëcc de, it's better nga bàyyi, nga xam ne yow Yàlla daf la jox nguur gi palaasam pour nga nekk fa, te yow la Yàlla teg kaaraange doomi réew mi, nga ko war a respecté, nga toog nga liggéey. Doo mun a jël nit ñi sànni leen ba pare dem di dox yu ñàkk fayda. Xëlë ki sibit nit kuñ jàpp, yow buñ la koolee duñ la xam, wala buñ la koolee doo xuyu téléphone ba, wala buñ la koolee nga war a dem, nga toog waxtu wala neex nga soog a dem parce que néew fa woon, wala parce que yaa ngi si yeneen. Yooyu yëpp liy waral agressé yi di gaañ nit ñi la bokk. Nit ñi xamuñ number bu ñuy call, number bu secure, number boo xam ne réew wa doomi réew mi yaakaar nañ ne numéro bi su ma ko koolee rek police yi danañ ñëw gaaw. Réew mu xamul loolu kay, nit ñi fay agressé lu leen neex def. Réew fay xam numéro boo xam ne yow fa lay wóor ne numéro bi boo ko koolee rek police yi bàyyi li ñuy def ñëw dimbali la. Waaw. Bitim réew gi nga xam ne moo gën a bëri criminal sax, soo gisee seen criminal yi du ñuy ñeme. Xam nañ ne tubaab yi fay xam seen numéro yoo xam ne su dara ne kërëb ñu kool ko, police yi gaaw xagsi. Ñun nag suñ bandi yi xam nañ ne ñun xamuñ numéro yu secure, moo tax lu leen neex def ñu. Te lii xàq la. Nit ñi fa ñuy liggéey seen xaalis ba pare ngeen ñëw di leen agressé, di leen rey, di ko nangu. Te yéen ñi sax lu mu yàgg-yàgg fañ leen di jàpp de, yéen ñi si rëcc bëriwut de. Fekk rey ngeen borom, yàqal ko àddunaam ba pare, yéen ñi jàpp leen, ngeen tëdd si kaso gi ba àddina tukki, yéen si kaso gi. Mbala ba ngeen màggat ba dee, yéen si kaso gi. Kon loolu lu ko jar? Ba pare ngeen di tax nit ñi nekk Afrique ak bitim réew fa ñuy ragal a ñëw Afrique di hibbi foofu business. Ah, ku nekk bitim réew fi ci sedd bi liggéey bañ suuli la, nga dajale sa butuut yi yëpp war a ñëw Afrique hubbi business, ngay ragal ndax ngay xalaat ne boo hubbee business ñi bandi yi jóg. Te doo xam ñeen, you know, police yu la dimbale wala nguur gu la dimbale wala something, parce que nguur gi dañ very slow, ñu ngi yéex si li ñuy def ba bugg a dee. Fu mu jaar rek ngeen dimbale ñu ngir Yàlla, ngeen improve li ngeen di def, ngeen def ko better and faster. Léegi ñun nit ñi nga xam ne ñun nag ñun ñoo war a fexe suñ bopp, ñun use suñ xeli bopp mu ñu Yàlla jox, fexe kaar suñ bopp. Si ñun lay ñëw. Ndax kaaraange su la ko nguur joxut, yow nga war a lijjanti noo ko joxee sa bopp, waaye doo toog di dee di xaar nguur. So xam naa ay tip, like I said, pour ñun ñi nga xam ne, you know, need nañ help pour nu ñuy stay safe.
Te xamuñ nguur gu ñu ko jox. Ñu jéem a use suñ xeli bopp ba jéem a dimbale suñ bopp. So dinaa wax tip yooyu noonu at the end, but lii dafa daw yaram torop, parce que dëgg la, ñun xamuñ nguur gu baax Africa, waaye ñun tamit dañ war a dimbale suñ bopp, te du ñuy dimbale suñ bopp ñun ñu si bëri. That's the reality. Ñun ñu si bëri du ñuy dimbale suñ bopp. Ok, what I mean by that is that Africa ngay gis nit ku xam xaalis tuuti rek sax boog de dem di jënd yenn solu, yenn bagage yu seer yoo xam ne di ko sol. Ah, bandi bu ko gis fay wax ne kii soo ko jàppee nga agressé ko, danga xam lu bari. Fekk yenn yi sax de xamee wut noona. Mbala nga gis borom xaalis boo xam ne fay xam xew, jël xew la def sa ay million million yoo xam ne war na koo jël dimbalee si nit ñi xamul dara, mu jël ko def ko sa xew la ba nga xam ne nit ñi nga xam ne bandi lañ, buñ gisee xew loola ak million yam ca def rek, fa ñuy wax ne hu kii ku ko agressé da nga am ay million. Fekk mënoon naa def xewam li mu nekk xewal nit, xew lu xem, mu jël million yooyu noonu, su ko xamee sax boobu mu dimbalee ko néew ju doole ji. Konoon mun naa am néew du doole ji buñ ko ñaanalee, waxuma ne duñ ko agressé, waaye du gaaw de. Ba pare du nekk di attract bandi yi, di leen xoo, di leen won ne kaay leen, xam naa xaalis, xool leen yi may sol, xool leen suma xew li, xool leen nangam bi ma sol nim seere. Waxuma ne bul sol dara de lu seer de, ne ñun africain ku ci xam xaalis te soloo lu seer yombut. Ñun africain fañ miin sol lu seer ba nga xam ne lu seer fiñ ko teg Yàlla sax teguñ ko fa, ñun ñu si bëri. Soo dafay xaat pour ñu jékkee-jékki rek miin loolu ba pare jékkee-jékki rek bàyyi ko. Waaye waxuma ne kon ñu suñ xamee xaalis buñ nekk di jënd lu seer, déedéet, waaye at least nga wàññi ko. Sooy jënd lu seer it, nga jënd lu xem. Bul over jënd lu seer saa yu ne ba nit ñi sa xamam xaalis mi nit ñi teg ko fu mu xeggut sax boobu, mbala nga wax wala nga xamal ko nit ñi, won ko nit ñi ci sa solin ak sa jëfin, yaa ngi xoo nit ñu bon ñi. Waaye lii moom fa ëpp loxo rek te raglu. Ku xam xaalis it, fexeel nga jël sa kër gi nga def ko, tabax ko ba fence bu gudd, ba pare def ay barbed wire, def ko ay waya ba mu gudd, nga def buntu kër yu dëgër yu secure, ba pare nga wut garde kuy ne si kër gi di ko garde, garde boo xam ne nga ko war a xam. Afrique sax, yéen ñi fa toog noonu te xamu leen xaalis, wala xam ngeen xaalis waaye yéen a ngi bëgg a ubbi business, xamu leen nu ngeen di def, man ngeen a register company, ngeen ubbi company boo xam ne dafay gardeel nit ñi seen kër yi. Loolu xaalis la di, parce que ñun Afrique foog naa xamuñ security company. Soo traîner ay nit ñu nekk sa security company, nga commencé from 10 nit sax, train leen, contact borom xaalis yëpp, won leen ne yaa ngi xam ay security company yoo xam ne nii, yaa ngi xam ay nit ñoo xam ne nii mën nañu ñëw di leen garder seen kër yi. Xëj na dinañ employ nit ñi. Nga employ nit ñi nga xam ne doomi réew mi la, nit ñu baax ñi nga xam ne xam nga leen, xoolu nga leen rek. Bul jël jàmbur wala koo xam ne xamu ko, ñoo xam ne ñi nit ñu xóor lañ, ñu ne fa di garder. Plus ngeen def ay xaj tam. Xaj bu ngeen ko defee dana leen dimbale, parce que xaj, nit kuy ñëw guddi di jéem a ñëw, xaj yi danañ bëw nga dégg ko, at least nga jéem a préparer sa bopp. Waaye su fekkee nit ñaa ngi ñëw rek, yéen yëgu leen ko, balaa ngeen a xam lu xew rek nit ñi agsi nañ seen kaw. It's gonna be very hard. Fa daw yaram trop. Fu mu daw, fu mu jaar rek, ñu jéem wut suñ own pexe. Gannaaw bu loolu yëpp xewee, léegi ma wax si gune yi nga xam ne dañ leen di nekk di leen agressé ak di leen rey. Ma waxaat si rek, ñun jigéen ñi, fu mu jaar, number one lu ñu war a def mooy ñu bàyyi xel góor ñi ñuy xamal doom. Xam na jigéen ñoo xam ne Afrique dañuy xam doom rek in the sake of xam doom, because ñu ngi sëy and then xëy na ñu ngi xamee wujji, soo dañuy gaaw xam doom balaa wujji wee xam doom yu bari, ñoom ñu xam doom yu bari, kenn ku ne di njëkkalante jur doom yi. Number one, loolu lañ war a bàyyi.
Parce que ñun Africa gis nañ bët bu Yàlla sàkk nit ñaa ngi dee ci hôpital yi suñuy xam doom ngir lifin bu lifin xamut, garab yu baax xamut, docteur yi bagage yi soxla yu si bëri xamut, docteur yi seen bopp ñu si bëri sax fay xamadi te yàpp nit ñi te duñuy def seen liggéey. This is the reality. So léegi ñun xamuñ benn reason boo xam ne moo tax ba ñun ñu war a xam doom yu bëri. You see what I mean? Because nekku ne dañ xam health care bu baax, nekku ne ñun ñu si bëri dañ dee xam jëkkër yu baax yoo xam ne dañ ñu fay nekkal. Ñun ñu si bëri dañ dee xam góor goo xam ne su la fa nekkalee benn at, ñaar, ñetti, ñeent, juróom, sànni la takk keneen, mbala mu sànni la topp jànq yi, mbala jos xaalis bu muy liggéey doyut pour gune yi ngeen xam sa waxuma laa di yokk gune yi, di yokk gune yi. Plus yow soo biiree fi ngay dem wasine ji xóorut. You see, xam naa ne dañ war a gëm Yàlla, xam naa ko, waaye Yàlla, Yàlla bay sa tool. Ay Yàlla, Yàlla bay sa tool. Nit ku ñuul nañ leen xam lii, fekk xamuñ lii ñun danañ sonn. Fu mu jaar ñu xam ne Yàlla, Yàlla bay sa tool. He àddina. Yàlla, Yàlla bay sa tool bi dañ ko dee wax, waaye daf dee mel ni xamuñ ko. Fu mu jaar rek ñu xam Yàlla, Yàlla bay sa tool bi di ko dund, ñu garder suñ bopp. Su fekkee ne ñu ngi war a xam doom yu bari yoo xam ne wóor nañu ne xamuñ luñ leen dundalee, xamuñ sax place bu baax buñ leen dëkkal, xamuñ luñ leen di def, buñ leen ne di jut gune yi seen xàq fa ñuy dal. Gune yi nit lañ. Léegi su xamee gune yi ba pare, trial gune yi, bu leen di bàyyi ñuy dem just because dañuy dem or di dem di foxi torop and stuff like this, xóorut. Parce que xale yi su ñuy dem di foxi torop ak a dem si place boo xam ne is dangerous, mbala nga just bàyyi leen rek ne because xale lañ ne nga bàyyi leen ñu taxaw si mbedd mi, góor gu bon wala nit ku bon in general mun na leen a jàpp, you know, sàcc leen or anything, you see. So it's better gune yi soo leen juree nga take sa time di leen protect. Loolu tam dinañu dimbal. Suñ tegee suñ time di protect gune yi te bàyyi gune yi ngi ñuy yónni torop. Gune gu ndaw nga yónni ko mu xenu bool di roñ roñ yi yóbbu xañ naaj wu tàng wile. Gune gay roñ roñi si naaj wi yóbbu xañ, mbala jos di roñ roñi si naaj wi nga di ko yónni. Te gune ga gune gu tuuti la, xóorut de, xóorut. Number one, xamoo fu muy dem noonu, ku muy taseet. Gune ga lu muus muus, loo ko waxal waxal, gune rek la. You see, gune rek la, gune rek la. Yu si bëri nit yenn yi nit def koy mën a wax yenn yi rek mu gëm ko wala, you know, nangam nangam. Soo try leen ngeen bàyyi gune yi ngeen dee yónni yónni yu sori yi, gune yi di xenu booli xañ di dem di yóbbu xañ, wala gune yi di dox si place yi sori. Gune goo xam ne mu ngi dem school sax te yoon wi fi muy dox di dem school ak a ñëw sori, dafa sori te wóor na ne yoon wi wóorut, trial nga jéem koo gunge. Gisoo bitim réew fii nii, gune yi yow nga leen di gunge, duñ nangu gune yi dem seen bopp de. Scotland fu ma nekk nii, Angleterre, gune yi nga leen di gunge school, di leen yóbbu, di leen indi, di leen yóbbu, di leen indi, ba gune yi xam 10 at ak lu teg mbala 10 at boobu. Bu dul lool duñ nangu gune yi di demal seen bopp school di ñëw. Waaye ñun Afrique xamuñ loo yooyu yëpp. Gune gu ndaw ngay gis ñu wëcc ko si yoon muy ronjol ronjol yi dem school di ñëw, xóorut. Yàlla rek a ñu mën a dimbale, waaye gannaaw bu ñu Yàlla dimbalee lay ka seet Yàlla, Yàlla bay sa tool. Lii fa daw yaram te raglu, ndeysaan. Waaye Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla dimbale, dimbale gune yépp, save leen. Waaye fu mu jaar rek ñun tam ñu dimbale suñ bopp. Duñ mun a toog rek frenkulaayu rek toog ne Yàlla lem suñuy loxo, déedéet. Fu mu jaar rek suñuy wax Yàlla it ñu xam ne fañ war a xëy bay. Ngay xëy bay, Ba pare ne Yàlla. Soo bayee it doo bay rek toog de, ngay def sa tool yi engrais, def fa, soo gisee golo yu ñëw ngay jóg dàq leen, def li nga war a def yëpp pour sa tool ba mën a barke, nga mën koo bay, nga mën koo barkeloo, xaw ma njëriñoo. Doo toog rek ne ji naa rek toog, déedéet, ngay ji ba pare di ko sàmm. Gune yi it noonu la, doo wax ne rek Yàlla rek nga jël gune yi sànni leen si mbedd mi, déedéet. Ngay dimbale gune yi, di leen garde, jéem leen a jox àdduna, jéem leen a protect. Ndax lii jaadu wut ndeysaan, gune yi ndaw yi, innocent gune yi di saabuñ lii, nit ñi di leen jël, di leen réeb, di leen rey ak a def yëpp. Fa daw yaram. Gambia yi tamit dégg naa ne nit ñaa nga jël gune ya fi mu ne di leen jox tubaab yi, di leen jaay ak a def yëf daal, like di leen wëccee tubaab yi, ñu di leen def lu leen neex, just parce que tubaab yi fañ leen di jox xaalis. Ok, li ma bëgg a wax si loolu mooy number one, du gune yi yëpp, gune gu ngeen gis ak tubaab rek, tubaab ba fa koy tëddoo di fay yaayam, déedéet. Xam na gune yoo xam ne tubaab yi dañ leen di sponsor, di leen fayal school wala nangam ak i nangam, wala just tubaab yi xariti yaay gune yi la wala xariti bàyyi gune gi, and then just jël gune gi yóbbu ko restaurant o yóbbu ko dinner, parce que gune yi foofu noonu si bëri du ñuy lekk restaurant, dañ ko dee appreciate. Wala yóbbu tubaab yi si beach bi, spend all day ak ñoom, xale yi si beach bi. Loolu tubaab yi yàgg nañ ko def Gambia. Suñ paree indi xaar leen si këti yaay gune yi, duñ leen di séqoo dara oo jéem a def dara. Waaye nag ku ne xam na ne du tubaab yi yëpp ñoo dee gore. Doomu Adama Njaay si boppam du ñëpp a dee gore. So dëgg la, am na tubaab yoo xam ne dañuy ñëw di dugalante gune yi, di tëddoog ñoom because of xaalis bu ñuy jox yaay ji, te yaay ji xëñ na du xam ne sax loolu la tubaab bi di def ngir xaalis bu ko yaay bu ñuy jox yaay ji ak wala baay ji wala nangam. Loolu moom daf dee am. Te ñoom ñu si bëri sax parents yi du ñuy xam ne tubaab bi lii lay def seen doom yi, parce que parents yi si soxatee noonu ba xam ko, comme nuñ ko waxee si news bi noonu ne yaay fa ñuy jaay gune yi 2 pound, 2 pound la ñuy jaayee gune yi pour nit ñi di xam ak ñoom sexe. Loolu du dëgg de. Gambien ba ma jógee man, Gambien ga ma jógee, suy fukk la kon benn, te benn ba fa war a out of their mind pour ngay jaay sa doom tubaab di ko tëddoo saka ay 2 pound. So waaye news nag noonu la ñuy wax yépp du dee nekk dëgg, dañ dee wax luñ foog rek wala lu leen nit wax. Te xam na Gambie ñu bari ñoo xam ne tamit bugguñ nguur gu xees gi, soo dañuy nekk di wax lu leen neex rek pour yàqal deri nguur gi. Wuu, dugg na sama bët bi. Man nag ñàkk a bëgg nguur du tax ma wax loo xam ne xóoruma wala loo xam ne xóor na ma ne li du dëgg. Wuu, sama bët baa ngi jooy, lii bi def si dugg brosse bi te dafa saf. So it's like that. So just because bëggoo nguur bu mu tax ngay wax loo xam ne xóor na ne li du dëgg wala nangam nangam. Waaye xam na tubaab yoo xam ne danga leen di gis ak gune yi rek nga tëb foog ne ndax tubaab bii nii dafay tëdd gune gi nangam nangam, fekk du loolu. Like I said, waaye xam na nag tubaab yoo xam ne bon moo leen di yóbbu Afrika. Afrika yépp laa la wax, du Gambie rek. Waaye fu mu jaar ñu xam ne ñun fu mu jaar ñu protect gune yi, parce que du tubaab yu ñëw yëpp ne la dama bëgg a sponsor sa doom bi, fayal ko school wala nangam nangam, du ñoom ñëpp a baax. Wuu, make-up bi sama bët bi. Soo xam ne ñoom ñoo xam ne dañuy ñëw ne dama bëgg a fayal sa doom bi school nangam nangam, waaye fekk tubaab bu bon lañ, ñu ngi ñëw pour bon. So yow yaay ji yaa war a xam lool, nga jël sa gune yi, wala yow baay ji, wala yow ki nga xam ne yaa xamee gune gi, nga protect gune yi. Lii yëpp is down to lu ma doon wax Ali yaroon rek. Bu ñuy jël gune yu bëri di leen jut ba pare te duñ xam nuñ leen di def, ñu wëcc leen ñuy yara yara rek. Ñenn ñi ba ñuy xam ay 10 doom, juróomi doom, juróom benni doom yi kenn xamut. Léegi gune yi dañuy nekk di dem di doxantu si mbedd meeka dem si bij bi di sangu ji bicca ka def lu leen neex, seen yoon néew si. Saka su demee ñëw ne la xam naa tubaab, tubaab moo may lii rek, nga tëb kontaan, fekk tubaab bi kenn xamul lu muy def ak moom. So te Afrique ñu si bëri du ñuy jege xanteeg suñ doom yi, minal leen ne su la nit waxee defal mbiri nangam wax ma. So because gune gi dañuy miin di ko dóor di ko yónni rek, duñ toog ak moom waxtaan ak moom si jàmm ak salaam. Ñu si bëri gune gi du ñu ñeme, du ñu miin trop ba di ñu wax ne Nangam diw, diw nangam la ma def wala diw nangam la ma wax. Xam na gune yi koy wax waaye bëriwut. So fu mu jaar tamit ñu jéem a jegehante suñ gune yi ba gune yi ñeme ñu ba mun ñoo waxal. Waaye fu mu jaar tam ñu bàyyi di xam doom yu bëri yi nga xam ne duñ xam nuñ leen di def, xamuñ njëgi gune yi, yar gune dafa seer. Ba pare fu mu jaar ñu xam gune yi si luñ ne ak fu ñuy dem, ñu teg leen si suñ ron di leen seet. Fu mu jaar tam nguur gi ñoom maa si Amat Ba ñu jóg def dara si tubaab yi nga xam ne dañuy ñëw foofu noonu ngir gune yi. Waaye nag Gambia moom tubaab yi moom di ñu use fa fa yàgg. Ñun xam na si ñoo xam ne dañuy use tubaab yi, tubaab yi xam na si ñoo xam ne dañuy use. That's the reality. Fa fa yàgg nag. Dëkk bu bëri tourist nag noonu lay mel, te nguur gi luñ try try lu si bëri duñ si man lu bëri. Waaye nag nguuri Gambie war naa try moo loolu moom dëgg la. Amat Ba mu ngi foofu noonu di lekk rek, di topp di xam jabar yi du jeex, sànni nit ñi. Xam nga nguuri Afrique moom jabar yee xaalis bi rek la lay xamal soxla. Seen xaalis bi yëpp pour ay jabar ak ay lekk. That's it, they don't care. Afrique yëpp nag lii moo tax Afrique tubaab yi yàgg ñoo raw. Ndig suñ waa nguur gi seen yoon newu si gàcce gi ñuy teg tubaab yi di ñu ree, àddina si di ñu ree, suñ nit ñi dee. This is the problem. So fu mu jaar ñun ñu xam ne ñun ñooy fexeel suñ bopp léegi. Waaw, yi ma wax nii yëpp pexe la yoo xam ne nañu mun a dimbale. Ku xam sa doom xam tubaab, fexeel ngay wax ak sa doom ji di ko laajte ay question. Tëddal ko sax nga seet ko, doom ji yaa ko jut. Tëddal ko seet ko, bu dee gune la wala bu dee gune góor la wala gune jigéen yëpp, tëddal ko seet ko ndax kuñ yàq laam déet. Yéen ñu xam mbokk yu xam gune yu xam tubaab yëpp, wax xelal leen li ma leen wax nii. Waaw, ne Afrique ñu bëri sax bu ñu xamee mbokk ba bu ñu xamee doom ji xam tubaab fañ la koy nëbb. Suñ xamee ne yaa ngi si réew mi fii, fañ lay nëbb ne seen doom yi xam nañ tubaab, parce que fa ñuy wax ne yow ngay wax ne tubaab baa ngi dimbale gune gi. Soo kon yow doo leen yónneeti xaalis, doo leen dimbaleeti. Fi mu ne fañ la koy nëbb, noo leen di xelale? Waaye kuñ la ko waxut it yow wax leen ko rek in case ñu xam ko. Waaye loolu yépp Afrique dañ ko dee def. Soo nexee fii moom façon ngi ndimbal buñ xam duñ la ko wax, ndig fa ñuy wax ne yow doo leen dimbaleeti. Su ko defee yow nga ne fi di dee sa butul yi nga xam war ko jëndee maalo nga yónnee leen ko, ndekete woo ñu ngay xam beneen ndimbal beneen boor di la ko nëbb. Fu mu jaar ñu xam ne ñun ñoo war a nekk suñ own président, dimbale suñ bopp, def yi ma la wax nii yépp. Ma ñëwaat ci Sénégal ba tey. Sénégal nit ñi fañ war a jóg wax ci nguur gi. Nit ñu xam palaas ñi ne Sénégal noonu, nit ñu xam kàddu ñi ñëpp fañ war a jóg ñoom ñëpp di def vidéo ci lii di wax nguur gi ne nañ defar kaaraange gi. Sénégal ak Gambie nit ñu xam imaam yeeg docteur yu mag yeeg looye yeeg borom xaalis yi fa ne ak ñëpp, kenn ku ne nga war a génn def sa vidéo buy benn minute sax wax ne nguur gi nañ jóg def kaaraange ci réew mi, jóg leen def kaaraange ci réew mi. Yéen ñëpp ngeen xàndandoor di ko wax, kon nguur gi dinañ leen déglu. Waaye su ngeen bàyyee nit ñi mel ni suma maas yi rek, ñun ñi nga xam ne nguur gi faale wuñ ñu bu baax, ñu ne ci di wax, nguur gi duñ ñu gaaw a faale. Jóg leen ngir Yàlla wax ci, dimbale leen leen nit ñi. Su fekkee ne yéen ngeen a xam kaaraange it ba tax faalewu leen liy xew, wéy ngir Yàlla dimbale leen nit ñi xamul kaaraange tamit te seen yaram wi na daw. Ngeen jóg def ay vidéo wax. Yéen seen kàddu yu xam important yi, seen kàddu yu rëy yi, seen kàddu yu mag yi nit ñi déglu, fi mu ne la ko nit ñi soxla, génn leen use ko ngir Yàlla. Yéen ñiy wax mbiri Yàlla ak yéen ñi do ay sëriñ ak yéen ñëpp, jóg leen wax nguur gi ñu bali ñuy def ngir Yàlla. Yërëm leen nit ñi ngir Yàlla, wax nguur gi ñu jóg di fa leen defaral ñu ay kaaraange. Waaye su ngeen jëlee yëpp baxee ñu ko rek, ñun nguur gi faale wuñ ñu. Nguur gi moom seeboo suñ xàq dal leen ba àllaaxira ñu tàbbi safara, seen yoon newu si, duñ ñu faale. Yéen ñi nga xam ne yéen a xam kàddu, jóg leen wax nguur gi dara. Yéen ñi am kàddu tane Sénégal ak Gambie, yéen ñëpp saka yéen ñi si nekk ay sëriñ ak yooyu, yéen ñëpp la nguur gi dee contact, yéen a dox xariti nguur gi. Kon nag wax leen nguur gi dëgg, génn leen def vidéo it àddina si gis ko, ngeen wax nguur gi dëgg mu def kaaraange ngir Yàlla. Àddina dee fa xam de.
Man de jaaxle naa te lii fa daw yaram dëgg dëgg dëgg. Jóg sa site, lii fa daw yaram, lii fa daw yaram. Ngeen di tax nit ñi ne bitim réew, ku am xaalis fay ragal a ñëw Afrique du hibbi business, gannaaw nit ñi fa dëkk ngeen di rey. Jóg leen dimbale leen ñu ngir Yàlla ak yonent ba. Léegi ñun ñi nga xam ne xamuñ ku ñu dimbale it, ñoo war a fexe dimbale suñ bopp. Yi ma wax ni yëpp lay kay seet. Ku xam xaalis, jëlal sa kër gi nga def ko fence bu gudd, def ko baab waye yu waye ko ba mu wër, nga def buntu kër yu dëgër, def buntu néeg yu dëgër, def fa sécurité. Sécurité su dee xamut, yéen nit ñi nga xam ne yéen a ngi nekk business, di def business Africa, jóg leen ngeen xibbi ay security guard company di employ nit ñi, nit ñi di leen ñëw di jël si yéen ay nit ñu leen di gardeel seen kër yi. Loolu yépp nañ leen ko try ba xam te jàpp si Yàlla. Gannaaw ñi duñu dimbale te ñun suñ kilifa yi war a jóg wax pour ñuy dimbale ñu, ñu ngi toog ne patt di seetaan. Man nag maa ngay dem, lii rek laa bëggoon a wax tey. Waaw, like I said, lii moom fa daw yaram, waaye kenn xamul nu nit di def, parce que soo toogee bitim réew nga gis Afrique di def nii, ngay xalaat ne sa mbokk yi sax siifuñ. Lii mun naa do ku ne te yaram fay daw fa lay naqari te mënoo si dara. Lii rek a tax ñun ñu ne bitim réew ñuy wax. Duur xamam internet mi rek de, fañ newut foofa te fañ sori te fiñ nekk nii xam kaaraange, ñu ngi toog dal, xamuñ dara lu ñuy ragal te di leen yërëm yéen. Kuñ fa jàppoon tey ëllëg si bit gaañ ko, ñun ñooy fay mu faju. Kuñ fa jàppoon tey ëllëg si bit faat ko, ngeen kool ñu ne sa mbokk sangam faat nga ko, ñun ñooy nekk fii di mer, di stress ak a lijjanti paas ni ñuy ñëwee sa dëj ba, wala toog di xalaat di yërëm borom. Moo tax rek ñu xéene leen liñ xéene suñ bopp, ngeen xam kaaraange ak ngeen dund ba Yàlla soxla leen. Lii rek a tax ñuy wax. Yi ñuy gis Afrique muy dagg suñ xol bi te fii duñ ko fi gis, wala buñ ko fi gisee xamal ne nguur ga dana si def dara te ñun suñ nguur yi di ko seetaan. Lii rek a ñuy naqari te ñu yërëm leen. Waaye duwul xamam internet de. Xamam internet bu doon moom rek la, konoon mën nañu wax yeneen. Li nga war a wax si àddina bëri na. Soo xamul loo wax sax, bu la neexee nga ubbi sa internet, fecc kaf ree, wala nga def make-up wala lu la neex. Ah, waaye soo gisee ñuy wax si Afrique ni mel nii, saa yu ne ñu ne ci di wax, du ne xamam internet ak bëri wax, déedéet. Fañ yërëm Afrique te suñ yaram daw tam naqadi ñu. Moo tax ñu di ko defee façon bu ne, ñenn ñi di yuuxu di lifin, ñenn ñi di jooy, ñenn ñi di wax rek, kenn ku ne di ko defee nu ne. Lii rekk la. Man nag maa ngay dem, yal na yendu si jàmm. Fi mu ne ñun ñëpp nañ leen ñaanal Gambia ak Sénégal. Ñun ñëpp nañ continuer di ñaanal Gambia ak Sénégal. Ñun ñëpp nañ leen continuer di ñaanal Gambia ak Sénégal. Te nañ jógit def li ma wax nii yëpp. Yàlla baax na, Yàlla dinañu dimbale. Xendu leen jàmm, salaam, bye.